Boo xamante ni journée espoir la, nañ pause ba pare parce que parrain bi dafa toog.
Ñu làmba ñu xool làmba ji ñu xool.
Mu nekk journée boo xamante ni Petit Production di ko félicité, macha Allah, rien à dire, ñëpp wuyu si nañ, mbër yi mobilisé nañ. Mais dafa am koo xamante ni Bass Thioung, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté kenn, làmb xale, musique xale, mu nekk koo xamante ni macha Allah liggéeyam rafet na, ñu ko di ko bégee. Mu nekk koo xamante ni tey gis na tey bu mu duggee ci arène nationale bi, xale yi rek ñoom ñoo la wuyu si. Bass, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Di kontaan ci waa axlu làmb aussi, di kontaan ci sama frère petit promoteur mi tëgg làmb bi ci tey tuddee ma ko. Maa ngi koy ñaanal jàmm, liggéeyam yokku, lépp lu mu dugg aussi am ci ndam. Waaw, mu bëgg naa ñëpp, waaw.
Sa relation ak Petit?
Waaw, Petit moom sama waay la, moom Yàllaa ñu boole, moom sama nit la. Maa ngi moom, waaw, lu may def da siy taxaw, moom it lu muy def tamit dañ siy taxaw, même su ma tuddeewul drapeau aussi, suy def dara tamit ñun am nañ, xam nga, yéene bu ne ci moom quoi, te am na yéene bu ne ci ñun. Sama xarit la moom, sama waay la, waaw, dëgg du neex.
Tey nan nga gisee combat bu nekk ay lamb espoir, Bass Thioung day dund lamb?
Waaw, mais bu baax, déggoo maa ngi koy wax keroog, nee naa leen man maa yàq yaay Baba Diagne nongo fari mata. Man sama maamay Basirou Diagne nag, man sama maama njëkk fay 1 million ci làmb. Waaw, kon nag làmb ñun dañ ci bokk. Waaw, te mooy suñu culture aussi. Même tey jii bu suñu maam deful dara si làmb, ñun si làmb lañ bokk, ndax mooy culture Sénégal. Yeah.
Bien vrai que ñaar ñëpp say rakk lañ, mais gis nañ Siteu bu Ngor sa rakk la, sa lépp la. Nan nga gisee tey combat?
Waaw, xam nga Yàlla mooy boole, te nit moom xam nga ku nekk ak ki la Yàlla booleel. Malgré nag ñëpp ngay sekkal jàmm, ñëpp ngay yéene jàmm, ndax ñun tamit li ñuy def fépp fépp la ñuy bëggee. Waaye kii man ak moom nii la, kii man sama deret la. Billaay wallaay taalaay, lépp lu may def jëmmam ji da siy ñëw taxaw sonn ci. Waa Ngor tamit dañ siy sonn taxaw ci lu may def, dañuy def seen mobilisation. Kon mooy li ma wax sànq fii rek, mooy li ma wax keroog tamit, ragaluma tey jii nii sama diggante ak moom ragaluma si loolu kii. Waaw, loolu man mooy sama mbër quoi, man nëbbu ma ko, kii man mooy sama mbër. Waaw, Yàllaa ñu boole, sama frère la, sama deret la, sama lépp la, te mooy sama mbër. Waaw, loolu la Yàlla def man.
Petit Production, ñi ngi lay ziar.
Farba, maa lay fay, di nuyu waa Kewel Info gépp, di nuyu sama waa mbokk, waa Bool, waa Ngoyal si la gi ma dëkk, di nuyu ñëpp quoi.
Siteu, ñi ngi lay ziar.
Waaye taw fee bu baax a baax. Di nuyu àdduna Sénégal, ñi ma ñaanal ñëpp, kilifa yi ma ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp. Su ma limee rek damay juum, mënuma tudd bi bàyyi kii, mais képp ku ma ñaanal sant naa la, gërëm naa la. Ñi def seen déplacement ñëpp yegse, sant naa leen, gërëm naa leen, ñi ma indi ñëpp. Yee di gërëm Ngor, Yoff, Wakaam, Almadi, Trawo. Tey Ngor boo ñëwoon ni fu nekk la waay jóge, génn bi dañoo tey fu fees ba mu ñu yéex a génn. Bar Serigne Touba, yow di sant parrain bi ah.
Aha, Bass Thioung.
Waaw, du ma gën a gore. Waaw, di ko wax ne Bas.
Acca waa ñu dem ci combat bi. Xoolal combat baa ngi.
Waaw, ba damay wax ak Bas ba pare.
Acca ñëw la.
Naka dañuy bir wi. Waaw, dañoo war a bir wi. Waaw, dañoo war a bir wi, Sénégal yëpp dégg bir wi bi. Waaw, moom bu paree rek pare nañ. Kii
Acca ñëw ci combat bi. Gis nañ ni arbitre bi nee na jël amul, te arbitre c'est le maître du terrain. Xoolal combat bi, xoolal combat bi, commenté ko.
waa lii, waa lii.
Non, da nga koy comparé, da nga koy commenté.
Waaw, na bàyyi mu dem, na bàyyi mu dem.
Acca Lamine, Siteu ñëw ci combat bi.
Waa lii li su arbitre wax léegi lii.
Mais yow arbitre bi lan la la wax ci digg géew?
Arbitre bi nee na dañuy bëriwaat, lii lan mu si bëgg.
Dana la nga bërewaat.
Waa lii.
Léegi arbitre c'est le maître du terrain, même bu fekkee jël am na, yow am na lu la war. Lan moo tax demoo nga jël nga bërewaat?
Waa mais mbër mi toog na, kii daan naa ko ba muy toog di jooy yi jooyam di ñibbi ay mbokam.
Mais yow lan moo tax demoo bëre ji waat? Ndax arbitre bi moom mooy suñu kilifa ñun ñëpp.
Mais lii dafa leer. Te dama am ay kilifa. Manuma ñëw forcé def lu leen neexul. Ñoom laa doon déglu rek ba arbitre bi ñibbi. Waa léegi man xale laa quoi.
Kon jàpp nga ni yaa daan.
Waa lii jaratul wax. Lii nii. Lii dafa leer, lii kenn du ko weerante.
Yow lan nga wax arbitre bi?
Arbitre bi waxante ñu dara.
Lu mu la wax?
Da ngay bëriwaat rek ma déglu samay kilifa rek. Waaw, ñu ne ma kaay defaru nii ak nee at ba kër ba arbitre bi di ñibbi. Waaw.
Mais bu ñëwee tey ci combat bi, gis nañu sa adversaire li mu waxoon na ne di nga encaissé ay coups. Siteu nga encaissé ay coups, ñu gis ne da nga concentré wu ci bëre bi rek. Lan moo tax loolu?
Waaw, mooy li ma waxoon, mooy làmba ji man bu dee xeex daa ko ma xeex.
Mais lan moo tax xeexoo?
Parce que lu tax xeexuma, parce que lii laa bëggoon.
Ok, jàpp.
Yee juum loo ko. Bu dee xeex moom daa ko ma xeex. Yee te lii ma jël du dara. Yee jël naa ko si entraînement yi maintes fois, lii du dara. Yee ñun ay doomu Lebu lañ, di ko waaw di ko wax ne moom làmb noonu la. Làmb la loon def ngir neexal. Te moom champion la bismi. Comprendre nga? Moom mbër la, champion la. Bar Serigne Touba na gën a defarwaat ay mbokam rek. Yee respecté ñi koy ñaanal. Moom champion la quoi.
Na gën a jàppaat boppam, gën a nekk si entraînement yi. Xam na ne àdduna nii la quoi, kii uti mooy ñaax. Mais bis bi man lépp lu ma ko wax maa ngi jégalu, moom tamit lépp lu ma wax jégal naa ko. Te làmb lañ loon def, dañ ay xale lañ. Te dañoo kii dañoo fay ngir ñu neexal journée am. Kon dañoo war a ñëw neexal ngir journaliste yi ngeen am lu ngeen publier Sénégal di ko topp. Kon dañ loon neexal, mais ñu ngi jégalu, man maa ngi samay supporter aw ma seen fay.
Tey li nga mobilisé.
Di lu dara bar Seydina Muhammad, dañoo amul ay moyen rek, mais liñ bàyyi ngor, liñ bàyyi ngor, liñ bàyyi ñun ngor boo ko gisoon bar Serigne Touba bu ñoon leneen la ñuy wax, mais dañoo amul ay moyen. Stade bi dañoo sorey, xam nga benn car bu nekk dañ koy fay ay 30 000, ñu ñëw indi fi ay kaari car. Kon maa ngi sant àdduna ñëpp di wax ne victoire bi waaw sama patron laa ko may, sama directeur mu may dégg muy daaxa, moom laa may làmb ji.
Acca gannaaw ba nga ne yow yaa daan parce que ñun muy kan?
Yee dugal na ma fu nekk, yóbbu ma fu nekk, def si ay millions. Moo tax ay xale lañ, làmb ji ay millions lañ si def. Yee mu dugal ma yóbbu ma fu nekk, heure bu nekk mu may yee di ànd ak man, taal otoom, jënd essence am. Yee na mu ma dara lu mu bëgg mu ne ma waxal lan nga bëgg. Waaw kon maa ngi koy sant bu baax, moom laa may victoire bi daaxa.
Léegi gannaaw ba nga ne yow yaa daan, yaa jox sa bopp victoire, parce que ñun amuñu benn droit ne Siteu moo daan wala nangam, ndax dafa am loo xamante ni ci logique boobu la ñuy dox. Mais yow foo jëm, foo jëm? Kon léegi Siteu nag egsi nga.
Man maa ngi si làmb, man maa ngi si làmb ndi ak waa làmb di déglu làmb. Waaw man duma si dara, damay déglu samay kilifa rek, fuñ ne ma foofu la foofu la. Suba damay dem entraînement yi incha allah suba.
Ah, ñu gis ni ñu bari dañ ne Siteu bu Ngor, question boobu naa ko laaj Petit rek moom moo ko mën a tëgg. Lan moo tax loolu sa digganteeg promoteur bi?
Waaw
Sa digganteeg promoteur bi,
di sant Ñas Taranga.
sa digganteeg promoteur bi ñoom it di nga ko sant.
Waaw man naa ñëw naa sant Ñas Taranga, maa ngi koy sant bu baax, ñaanal na ma Serigne Khadim, maa ngi koy sant bu baax. Serigne Khadim dafa jóge ba Touba def ay déplacement am ñëw. Yee àll ba dafa jóge ba Bambey ñëw fajar teel. Waaw saa Touba dafa jóge ba Touba ñëw ba sama gàlle toppatoo ma defal ma lépp. Saa Touba maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Yee di sant ñàngoor fépp fu mu demoon rek. Waaw teg nañ ko si loxoom fépp fu mu demoon mu joxal ñëwee bi. Di sant ñëpp ñi may ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp.
Fatma, loolu man maa ci wax quoi. Fatma, ñu sant nag nitu guddi yëpp. Li may wax ni wax la.
Neen lan
Di sant ñëpp.
Maa ngi sant bépp nitu guddi.
nitu guddi.
Waaw, sëb la la nga bënn nga ca biir.
Ok,
Képp kuy liggéey guddi rek maa lay sant bu baax
loo ci commentaire.
Waaw
a baax a baax. Nitu guddi yëpp maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm.
waaw
Ah, Siteu sa digganteeg Petit très rapidement.
Petit du dara, day liggéey may liggéey, muy xale may xale, ma am yéene si moom, mu am yéene si man. Waaw mais ñun ñu ngi fi ngir làmb. Waaw ñun ñu ngi fi ngir làmb. Nee naa suba su ma xëyee damay takk daalay. Waaw di wax ne Bass naka Sénégal bàyyi xel, comprendre nga, kii nii góor la, champion la, kii day dindi stress.
Bass Thioung kenn du
Waaw kii am na néegu sëy yu xamante ne sax buñ xuloowee sax da leen di juboole si ay waxam. Waaw dañuy kaf di ree. Waaw ñun àdduna kaf ree la.
mais Siteu lan moo tax nangu wax fi nga jëm, ndax booy saf yaa ngi fi, ñëpp ñu ngi fi.
Ma tuddee rek tur rek damay juum, man maa ngi fi pour làmb.
Xanaa booy dañoo saf, moo tax nangu
Non ni boo man war naa mën a samay grand war nañ ma mën a may loxo ma dem.
say garan yow mi kon ci mag ñi nga bëgg a dem,
Waaw incha allah. Waaw samay grand incha allah. Man falaa ba man làmb roi des arènes laa di ngor, roi des arènes laa di ngor.
mais booy saf yi nekk fi nag.
Waaw booy du dara, loolu du dara, ñu ngi fi pour làmb. Waaw incha allah fi ñu jëm dafa sore quoi, ñu ngi daw.
Incha allah dina ñëw léegi booy yaatu.
Waaw incha allah.
Aca Petit
Drapeau baay sawaay
aha drapeau bi, ah jox nañ la drapeau bi.
Mafia Kinko.
sant Kinko, Kinko maa ngi koy sant bu baax.
Aca
Cinko, Cinko maa lay sant bu baax, sama mafia bi yëpp, mafia Cinko bi yëpp. Cinko bu ragal dara, gaa yëpp. Waaw gaa yëpp incha allah rabbi.
kii daa am ay
Waaw daaxa loolu mooy loolu.
aca Siteu bu Ngor, ah da ngeen koy jox drapeau bi.
Après nga dem Lutte TV.
Def leen
Après parce que day dem beneen plateau bi.
Ah.
Après day dem Lutte TV, bàyyi lu teel ba mu pare, day dem beneen plateau après jox ko.
Di waaw waa PC 100 mètres beeg Kaolack bi yëpp.
ah da ngeen koy jox drapeau bi wala?
Waaw incha allah.
Aca
Sëñ Matar waaw yow ñëwal Ngor.
non damay ñëw ñu waxtaan, maa ngi yaatal Petit.
Waaw incha allah.